Longtemps je suis dangereux. Est-ce que tu me connais? Oh? Des menaces pris kilo. C'est moi la panthère.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xamante ni yéen suivre suñu chaîne bi di Sylla Ndanane Techno ak ñi nga xam ne ñoo chers abonnés, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, tey nag dañoo ñëwoon indi leen benn astuce boo xamante ne si mooy naka ngay def ba mën a statut vidéo boo xamante ne si jéggi ne 30 secondes. Waaw, parfois boo dee statut benn vidéo boo xamante ne si ëpp na 30 secondes, da day la plupart da ngay jël vidéo bi dagg ko, dem statut, daggaat, dem statut. Léegi tey nag dañ leen di présenter benn application boo xamante ne si da lay yombalal lool. Maanaam jëmmi application moo la koy daggal, mooy daggal nem moo xam nu vidéo bi toll moo la koy daggal, nga xam ne soo ko statut ba pare boo koy seetaan continuer la doon comme vidéo bi ni nga koy seetaanee mu mat noonu lay def, nga xam ne 30 secondes bu jeexee beneen 30 secondes moo ci topp, wax ji day toppante quoi. Léegi pour ce faire, léegi dañ leen ñaan nga ñëw ci boo kii, nga dem YouTube. Boo demee YouTube nga tàppe Sylla Ndanane Techno. Waaw, après boo tàppe Sylla Ndanane te nga ñëw abonné. Soo abonné après nga bës cloche bi ngir am bépp vidéo bi nga xamante ne mi ngi jàll suñu chaîne bi. Waaw, ngir def loolu nag léegi topp leen ñu ci, waaw, topp leen ñu ma expliquer leen ko. Waaw, d'abord li ngay njëkk a def pour kii, li ngay njëkk a def mooy da ngay dem Play Store, da ngay dem Play Store. Soo demee Play Store nga tàppe application bi WFVS. Soo ko tàppee ba installé ko pare, léegi da ngay dugg ci biir application bi. Léegi boo duggee ci biir application bi nga ñëw fii, waaw, fii ngay ok. Léegi soo ok fii, léegi boo tàppee foofu, léegi nga ñëw nga ok benn vidéo boo xamante ne ëpp na 30 secondes par exemple. Léegi kaw crédit bi, léegi par exemple nga ok fii. Léegi soo ok nga application moo lay daggal vidéo bi, gis nga boo daggee ba vidéo bi mat rek, léegi da lay wane application yi nga bëgg partager. Léegi nga ñëw WhatsApp, waaw, nga ok WhatsApp. Léegi boo ñëwee WhatsApp, léegi nga ñëw nga ok fii statut, waaw, nga ok, nga def nii. Waaw, léegi boo ok foofu, léegi da nga gis ne vidéo bi nga dagg na ko, coupé na, découpé na ko. Après nga bind fi li ngay bind ci vidéo bu njëkk bi, ci ngay bind li ngay bind rek. Waaw, léegi après nga ok, nga def partager, léegi vidéo bi dem. Léegi par exemple xaaral ma dugg ci WhatsApp bi. Léegi gis nga, léegi su ma duggee sama statut, gis nga.
Yeah boy, yaa ngi waayal couvre-feu bi tey. Op.
Ah bon?
Bu muy de ñu ngi waayal seeni affaire ñoom, mais man moom maay raw Chris tey.
Voilà, gis nga.
Bu 20 heures jotee ku génn ci mbedd bi mag yow la.
Maa ngi weer samay tiit, ku génn ci mbedd bi mag yow la.
Commissaire Malaaka ngay am yërmande dem chômage.
Na télé yi ubbeeti seen làmmiñ ñi pour def sondage.
Yow laay arrangé booy.
Man may déranger.
Dem fenn booy.
Yow fooy xalaat.
Gis nga, léegi bu jeexee rek beneen bi ci topp day daal di ñëw. Waaw, j'espère que leer na naa ñi. Léegi bu amee lu ci leer rek ngeen def ko ci commentaire yi. Waaw, merci beaucoup, à bientôt, bye bye.